Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xibaar yi ak tiis génnuk àddina ak làqu Serigne Mansour Niass, doomu Serigne Mamoun Niass, nekkoon it secrétaire général bu RP, Rassemblement pour le peuple. Biig la làqu moom Serigne Mansour. Moom doomu ku tedd ki Serigne Mamoun Niass, biig la wuy ji sunu borom. Sëñ Mamoun Niass, ñu fàttali ni nekkoon na secrétaire général bu Rassemblement du peuple, RP. Ñu koy jaale xalifa bu tedd bi ca Medina Baye, mbooloom umma islam bu Sénégal ak it suñu xarit, suñu soppe di Baye Mamoun Niass.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.